Dafa am loo xamante ni bu dee buñ koy wax, nañ koy leeral ci buñ toogee ci mbooloo bi. Mooy amul tarfatal ay na ju dox suñ diggante. La fa dox mooy diggante ab taalibe ak sëriñ, wala diggante mag ak rakk. Te it lam ñu mën a defe mooy ñaar ci lañ tënk àddina, lépp li ko tënk. Dégg naa sama baay bi waxoon ko léegi, mooy àddina ñaara fi sax, mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mooy digle aw yiw ak tere safaan. Loolu rek mooy li tënk àddina. Loolee kon ñun ci la ñuy fas yéene tënku ci kër gi. Li nga xam ne it nag suñu wayjur wàccee woon nañ ñu ko, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ca la ñuy nekk ba keroog ñuy faatu. Ñu ngi doglu ngànt, xañ ne làmb ñu leerut te mënuñoo wax. Di suñu xol sedd bu baax a baax ci jëfi ji ak liggéey bi, ndax lii tim mooy li nga xam ne mooy yóbbu ab liggéey rek. Ndax ku yëkkati sëñ Moustapha tey, sëñ Cheikh Ndiaye Balla Maram nga yëkkati. Ku ko suufeel, sëñ Cheikh Ndiaye Balla Maram nga suufeel. Loolee moo xew ci njabootam gépp. Kon loolu itam nu bàyyee ko xel noonu. Luñ buñ fi mënoon a yendu tey, waa Touba gépp daje fi, sëñ Cheikh Ndiaye Balla Maram la. Kat tey bu yëf yi yaatoo ba fu ne ñu ne ko fa wooteel, kon liggéey ma yaatu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, kàddu yi rafet na lool. Kon sëñ Cheikh Ndiaye Balla mooy 2000 yi nu séq, kon bu nu ko dagg ci digg bi, nanu ko bokk rek jëfandikoo ko.
Asalaamaaleykum yéen sama bokki taalibe bi, maa ngi leen nuyu di leen siyaare ci turu sëñ maam Cheikh Ndiaye ak sëñ Balla rakkam ji toog ak sëñ Cheikh mi suñu sëriñ sëñ Moustapha Ndiaye Balla Maram. Di leen ñaan wér ak wér la, fan wu dëkk aj fa, di ñaan ñu yàgg fee daje ñun ñëpp ci barkeb sëriñ Touba. Man de kër gi ci laa judd, ndax sama baay day bu mu jëlee sama waajur bu jigéen ba ñëw ci kër gi, ay góor yàlla fekk te fi sama yaay féetewoo njël di ko togg ba mu judd ci kër gi. Kon doomi kër gi la. La sama baay nekkoon nag ba jur ma ci kër gi ba faatu, ñu denc ko fa mu doon liggéey la yàlla, ci la fas yéene nekk ba fekk ko. Du ma ci dellu ginnaaw, du ma ci arrière. Moustapha mii nag dañ doon benn du ñaar. Dëkk bii kere ba mu ñibbisee wër taalibe ba taalibe yi daj, mu yónni Tafa Njaay ne ko demal wooy li ma sa baay bàcc sa nduureen. Kere ba mu ñëwee fekk na sama soxna toggaañ ba yekk, mu ne ma sëñ bi nee na bu fi añee. Keroog añu ma añ ba fa laa ko romb. Diggante nduureen nag Dër Njaay ku ne xam na ni mu toll, danoo dox ba yegg. Keroog bi ñu yeggee dañ ko ma yegg si, mu daal di ma jox ko, mu daal di ree na ma ñëw nga, mën na ko waaw. Mun ñëw nga, mën na ko waaw. Mënu naa ba nga wéttali ma ci néeg sama baay bi, daal may lalalu ba sañ ci wetu penk bi, tëdd tal bi tiim ma. Keroog ba ma tëddee bu guddi am na lu ma fa gis, waaye am na yooyu des ci yegg. Ma tëdd bët set, ma def fa 15 fan. Moom daa bëgg nga dem Daaru Njaay Samfal sanc la ma sama dëkk boobee ak sëñ Balla mii ak sëñ Abdou Njaay mii ak magu toog. Dëkk bañ koy sañc cooroon la di baraxlu. Mooy na ngeen dem, da ngeen dem Touba Sam jëli góor sëñ Góora Njaay na fa jiitu. Keroog ba ñenoo dëkk ba ña ngi ko wàcc ci guy ga ca kaw. Ba sëñ Moussa ñëwee dañu waxuñu ma fii deq barkeem lañ ma wax. Ñeenoo fa càkkaree ñëw sekaat ko fii sañ ci dëkk bi. Def naa fi 25 fan yoo xëye sama kër ba ma fi bàyyi jóge 20 kilo pepp la bàyyee sama soxna, yoo xëye delluwaatuma fa ba sanc bi yegg. Kër ba ma yebee ma dem boo jamono bi sëñ laa nelawee ba ci déwén si lañ sañ dëkk bii. Waaw, ba sëñ Ablaat nelawee ba ci déwén si lañ sañ ci dëkk bii. Waaw, ñu 90. Ba ma ñibbee yàlla waan naa 2 weer 25 fan yoo xam ne lu ma yóbbu sama kër. Ba nawet ba ñëwee ma continuer nawet ba nawet ba wàccee laa ñibbi si Tuubaa may itam sanc. Sëñ Moussa xam naa ci moom jaar-jaar yoo xam nii waaw.